Kon ci gàttal mën na noo wax ne pour ñu joxe ay misaal ci loolu, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pasam, bu ko nit ki bëggee def mooy mu topp pas-pas ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, roy ko, jàng ko ba nag gëm ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmee woon. Te pas-pas boobu li ci ëpp solo mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale kenn. Wéetal Yàlla nag, boroom xam-xam dana wax ne dafa am ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy nga wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci gëm ne moom rek moo bind, moom rek moo amal, moom rek mooy wërsëgale, moom rek mooy xañ, moom rek mooy def ci àdduna si ak ci kaw na bi lu ko neex. Moom la boroom xam-xam yi tudde tawhid rububiyya. Ñaareelu xaaj bi mooy nga wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ne Yàlla dafa am ay melokaan yoo xam ne bokkoo kenn, nuróowlu ko kenn, melokaan la yoo xam ne yu kawe la, bokk na ca ku am kàttan la, bokk na ci ku am xereñ, ku xereñ la, bokk na ci kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la, ak mboolem melokaan woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ne danaa mel, moo xam ci alquran la ñëw wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñëw te nekk sunna su wér, bu boobaa dañ koy saxalal Yàlla. Moo tax ahlu sunnah wal jamaa dañuy saxalal bépp melokaan bu Yàlla subhanahu wa taala wax ne noonu la mel. Ba Yàlla ne arrahmanu ala al arshi istawa, suñu borom dafa nekk ci kaw arsh, dañ koo saxalal loolu, wuteeg ahlu bidaa yi nga xam ne dañuy wuteeg ahlu sunnah wal jamaa ci masala boobu. Biñ ne Yàlla subhanahu wa taala ne dafa am ñaari loxo, dañoo gëm ne suñu borom subhanahu wa taala dafa am ñaari loxo. Waaye nag ñoom buñ saxalalee Yàlla melokaan yi, dañ ci teg ne duñ jéem a xam nam mel, nam mel moom Yàlla rek moo ko xam, muy alkayfiya. Kooku moom dañ naan Yàlla moo ko xam, waaye maanaam moom dañ koy saxalal Yàlla subhanahu wa taala ak jëm ak dëgg-dëgg loola ca la nga xam ne noonu la yelloo ci suñu borom subhanahu wa taala. Dañuy saxalal Yàlla tam ci bunt boobu muy tawhidul asmaa wa sifaat, di wéetal Yàlla ci turam yi ak melokaan yi. Dañ ciy saxalal Yàlla mboolem tur yi nga xam ne da ko tudde boppam. Tur yooyu nag bëri na lool. Ci la arrahman bokk, arrahim, alghafuur, alwadud, almutakabbir, aljabbar, almusawwir, alxaaliq, arraziq, yooyu yëpp ci tur Yàlla yi la bokk. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne suñu borom am na 99 tur yoo xam ne ku ko peeg da nga dugg aljanna. Borom xam-xam yi wax ne loolu tekkiwul ne turi Yàlla yi foofu la yem. Turi Yàlla yi mën naa am sax 99, ndax sax na ci xadis ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buy ràmmu jaam yi ëllëg, ràmm gi nga xam ne moom lañ tuddee shafaa kubra, ci suñu borom subhanahu wa taala tàmbali isaab bi, suñu borom dana ko xamal kero ci ay tur ak nu mu war a sante boromam, loo xam ne kero la koy doog a xam, mooy war na kon xamul mboolem turi Yàlla yëpp. Te ñëw naa tam ci beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne yaa ko tudde sa bopp, boo xam ne da nga koo xamal kenn ci sa yonent, wala nga xamal ko kenn ci ñi nga xam ne ci say mbindeef lañ, wala nga dencal ko sa bopp nga xam ne kenn xamu ko. Kon mooy wane ni tur Yàlla yi Yàlla rek moo xam fu mu yem, Yàlla rek moo xam nu mu toll. Waaye loolu ahlu sunnati wal jamaa, bu fekkee da ngaa bëgg roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gëm ne mboolem turi Yàlla yi dañ koy saxalal Yàlla subhanahu wa taala, saxal la nga xam ne moom lañ ciy dégg ci ay maanaa, gëm ne looloo tam Yàlla subhanahu wa taala nurlawu ko kenn, te itam kenn war koo tudde keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ci ku bëgg a roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pasam, foo jaar roy ko ci pas-pas boobu nga xam ne mooy tawhidul asmaa wa sifaat. Ni ki noonu tam war nañ ko roy ci li ñuy wax tawhidul uluhiyya, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu yi nga xam ne moom la nit ñi di def. Nit ki bu fekkee dafa bëgg julli, wala mu bëgg a woor, wala mu bëgg a joxe azaka, wala mu bëgg a aj Màkka, wala mu bëgg a def jaamu Yàlla bu mën di doon, loolu dafa war a dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka la doon def, naka la ko doon defe, mu defe ko ni. Ni ki noonu da ngaa war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem loo xam ne ak jaamu la, nga bañ ko jox keneen ku dul Yàlla. Te xam ngeen ne jaamu yi am na yoo xam ne zahir la, am na yoo xam ne dañ koy gis cër yi di ko def, lu mel ne julli, koor geeg wala julleeg aj ak yu demee ni ki noonu. Waaye am na jaamu yoo xam ne ci xol bi la nekk, lu mel ne ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, wàkkilu ci Yàlla. Yooyu moom lañ tuddi a'maalul qulub, mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la xol bi def. Te yooyu moo ëpp solo sax, mooy yi nga xam ne moom la nit ki war a gën a yittewoo, ndaxte yooyu bu baaxee rek yi ci def day baax. Ndax xam ngeen xol mooy sangub cër yi, bu fekkee baax na yeneen cër yëpp dañuy baax. Kon ku bëgg a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pasam, war ngaa fexe ba wéetal Yàlla subhanahu wa taala, am pas ba pas tawhidul uluhiyya, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale kenn ci lépp loo xam ne ak jaamu la, moo xam jaamu la boo xam ne xol bi moo koy def, Wala mu nekk jaamu joo xam jaamu Yàlla boo xam ne làmmiñ yi moo koy def, wala mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne cër yi moo koy def. Kon waroo ñaan ku dul Yàlla, waroo wàkkilu ci ku dul Yàlla, waroo nisaral keneen ku dul Yàlla. Lépp loo xam ne daal ak jaamu Yàlla la, Yàlla rek moom nga koy defal. Loolu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci façon pas-pas boobu muy tawhidul uluhiyya.